Maanaa ɗum noon, nganndon ko pecce, aduna ko pecce, te alaa peccuɗo ɗum so wonaa Allah. Hay dokkal, ɗum ɗon kadi ko Allah feccata. Ene gasa noon, daña jawdi hoore ma. Kono noon, mo poɗɗa heen feccude, ɗum ko Allah feccata, wonaa goɗɗo feccata. Ɗum noon, kalifa mon Allah e renndeede ko Allah totti on ko. Kalifa mon Allah e muñondirde, kalifa mon Allah kulol e herse, kalifa mon Allah kadi pijirlooji ɗi. Pijirlooji ɗi de, yon nganndu, ene fakiti, ene fakiti, ene fanti. Te pijirlooji ɗi wondata e diine jaɓaaɗo. Képp koo xam ne kii daal, wax dëgg Yàlla, yaa ngi bëgg a xam Yàlla ci sa jaamu Yàlla, ci sa maanaa saw doxalin, nga ne nga ciy boole maanaa ay caaxaan, ay po yoo xam ne yi Yàlla nanguwu ko, yonent bi bugg ko, loola yëgal ne mi ngi mel ne soow maa ngi nii rek weex tal, waaye jëlee nga ci maanaa sobe, nga sànnihaat ko ci biir soow mi. Moomu soow ku ko teg bët, yaakaar naa ne doo sawar pour naan ko. Loolu nag yéen ma ngi leen di dénku, wàññi leen po mi, mbégte lu rëy, naqar wu rëy rek mooy mujj. Lépp yonent bi nee na gépp, maanaam gépp ceyta goo xam ne gi financement xam moo jéggi dayo, yëgal ne dana néew lu muy barkeel. Maanaam noo mën a ñàkkee xalal ci ceyta, séenul ne boo sàgganee rek sa xol du sedd ci lii nga def li. Kon nag yéen ba leen yàq xalal. Xalal, yonent bi nee na xaraam na nit di yàq xalal. Dajalee xalal ba xalal mat rek nga dal di jël def ko ci gën benn bés. Sa yoon nekkul ci ëllëg. Yow na nga xam aw tut wala na nga dégg ni diw dee def na la kenn musta def. Loola ngay sonn waaye mënuloo ko. Loo fi def rek sa morom defoon na la ko ëpp. Lépp loo xam yëgal ne xam na fa sa morom nekk, def na, xam na la ko ëpp. Te itam bëri na ci lii nit di dajalee ba ne ma koy def ci ceyti gi yëpp, maanaam nga koo ñaan ñu may la ko. Lenn li jotee nga ko ci teey bakkan, lenn li ñu laa rus ragal la jox la ko, lenn li itam ñu laa jéppi rek jox la ko. Kon nag ngeen comme yooyu yëpp a ngi xam, ngeen baxi xel rek, Yàlla mooy dimbalee, yal na Yàlla boole dimbalee, yal na Yàlla boole defal sutura. Xanaa nag nu baxee leen ak Sëñ Basiiru, moom itam xam lu mu wax ak yéen, luy topp Yàlla ak luy jokk ak bokk. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk yi.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi tàmbale kaddu yi ci tudd turu Yàlla, ne bismillah, sant ko ci alhamdulillah, sàkku ci moom mu wuutu ñu, jullil ñu ci yonent Yàlla Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Di leen masawu ci coono yi, coono yi ngeen jànkuwanteeg ci ziyaara bi, te muy coono yu mbégte, di coono yoo xam ne ay njëriñ rek la leen di jural tey ak ëllëg. Doomu aadama war na góorgóorlu bay sonn ci loo xam ne dana ko defaral tayam, dana ko defaral ëllëgam. War na fexe di sonn ci coono yoo xam ne dana dox digganteem ak coono ëllëg. Coono yooyu muy effort yooyu bokk na ca taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom ngeen dëkk taxawee, rawatina ci fan yii. Dalal ay gan métti na, yombul. Da nga joxe sa alal, joxe say bagage, joxe sa dëkkuwaay, xañ sa bopp yëpp jox ay gan, waaye lépp rek di la jural teraanga. Yonent daan wax ko am gan teral ko, ndem gëm nga Yàlla, gëm nga yonentoom. Beneen xadis mu leeral ne li tax mooy gan buy ñëw day ñëwaale ak wërsëgam. Kon gan gu la gane si rek dolli na la wërsëg. Nee na buy dem yóbbuwaale la say bàkkaar. Bari na bu la gan ganesee dolli la wërsëg, waaye ba muy dem loo fa amoon ci ay ñaawteef Yàlla effacé ko ba mu set. Lii jaar na ci làmmiñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ay gani gani gan gan ngeen dalal ci bis yi, ànd ak toggoo ci coono yu métti métti, coono yaram, coono poos, coono xel, coono yëpp rek. Waaye coono yooyu Yàlla na jur njëriñ ci yéen ëllëg, jur ko ci njaboot gi bi jaahi mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ziyaare kilifa gi, baalu ko xàq moom it, masawu ko. Benn bu ngeen sonn rek, moom sonn na fukkam, sonn na téeméeram. Ndax ku ne ci yéen sa coono dana am foo ko sañ a yemale. Moom nag du sañ a denc dara, du sañ a noppalu, ndax nit ñee koy soxla, te li fiy soxlaay jaami Yàlla yi, yaakaar gi moom moo ci jiitu. Kon ñu masawu ko ci coono yim jànkuwanteeg, sàkku ci moom ñaan Yàlla, waaye di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, sàmmal ko njaboot gi. Xanaa baaxoo nañ ko rek bu ñuy tàggatoo ci kàddoom, ci kàddooy kilifa gi nga xam ne fa lillahi alhamdu, tey bu waxee rek suñ xel dal, ndax kàddoom yi, kàddu yi sëriñ bi rek la ñuy fàttali, moom la ñuy jeexital ci xikam yi. Ñu dénk leen dénkaane boo xam ne rek yaakaar nañ ne dana leen jëriñ. Te lépp nag mooy na ngeen gën a góorgóorlu ci seen diina. Nañu bokk gën a góorgóorlu ci diinaay lislaam. Diinaay lislaam, ku ci góorgóorlu, sama borom boole la ci way texe ya. Waaye koo mën a doon ak ku la mën a jur ak loo mën a am, boo sàgganee diinaay lislaam rek bokk ca ñay perte ëllëg, Yàlla buñ ca bokk.
Kon lu ngeen mën a am ci àdduna, na leen ko diina gënal. Lii sëriñ bi daane ay kàddoom léegi, bari na ay xew-xew yuy xew ci jamono, defin wa dafay waroo lool ak diina. Suñ buggee xam ndax nit ki téye na diinaam déet, du ñu julli mu julli kese, du ñu woor mu woor kese, du ñu joxe azaka mu joxe ko kese, waaye dañuy seet ba xam jëflanteem mu ngi koy natt fi ko diina bëggee mu di ko fa jëfee wala déet. Su fekkee yow da nga jàpp da nga julli, waaye saa yu xew-xew amee rek, buy xew-xewu mbégte la wala buy xew-xewu naqar, nga jëfee ca mbaa nga waxee ca noo xam ne dafay waroo ak diina, yow boobaa doon nga jullit ci di ko pratiquer ci say cër, waaye jikko woogoo jikkoy jullit. Te jullit dëgg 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 ci jikko ja lañ ko war a mën a xamee. Li lay koy xamal mooy yi ñuy tudd ci lislaam di ko wax ay ponk yëpp, bu dul wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Yàlla yónni na yonent bi lu mat 10 at, te loolu bokkagul ci lislaam di farata. Yàlla yónni na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mat 10 at door koo jox julli, ñu tegaat ci ay at mu door koo jox woor, jox ko aj Màkka, joxe génnee azaka. Waaw, diiru 10 at yooyu yëpp ci lan la yonent bi nekkoon? Lan moo fa doon lislaam gannaaw tudd baatu seede yi? Mooy defar jikko yi. Moo tax ñu bëgg jullit fu mu toll nay bàyyi xel jikko yi lislaam mu di ko jikkowoo. Rawatina nag bu dee da ngaa doon jullit boo xam ne ku ñuy bàyyi xel nga di la roy. Tey buñ ne waa kër sëriñ ba, am na koo xam ne jàpp na ne lu waa kër sëriñ ba di def rek dafa dagan. Moo tax li xaraam xaraam na ci jullit ñëpp, waaye ci ñim gën a xaraam mooy ñii ñuy roy. Muqtadam bii dana am loo xam ne sax xaraamul, xaw nañ koo sib rek, dañ ko koy tere ndax bañ ñeneen tarxiise. Buñ ne waa kër sëñ bi ñu ngay sol nangam, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne dafa dagan, même bu neexul sëñ ba ñu koy def, am na ñoo xam ne moom mënoo wax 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 ba setal sëriñ ba foofu ñoom. Kon bu lu dara, waxuma bu ko Yàlla tere utoon sax, waaye war nga koo bàyyi ndax lan? Sagal sa kilifa. War nga koo bàyyi ndax lan? Yombalal sa kilifa mission. Ndax bu fekkee sa kilifa fu mu taxaw, bàyyi leen mees dafa xaraam, bàyyi leen xeesal dafa xaraam, bàyyi leen yàq yi ngeen def ci xew yi dafa xaraam, taw boo bu xew bu waa këram xewlee ñoo ko dàq def, kuy déggati sëñ bi? Boobaa yow njaboot ga mujj nga doon fitna ci kanam sëriñ bi ba dox digganteem ak mission am. Loolu Alquran jullit ñi ko: yaa ayyuhallazina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwan lakum. Du noon buy ñëw di jël paaka di la ko jam wala di la posone, waaye dafay fexe ba mission bi nga xam ne yow mooy sa mission mu gàllankoor la ci. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ci jëf yi ak jëflante yi nañ ci roy diina. Doomu aadama nag dundam ñetti étape rek la am. Ñetti étape yooyu laay tënk dénkaane bi, ngeen bàyyi ko xel, kenn ku nekk ci ñun, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Étape bu njëkk bi mooy étape bi nga xam ne mënagut dara, fi nit ki nekkee ci biir waajuram, fi mu ganee àdduna ba ba muy manee. Boobu mooy étape bu njëkk bi, mën a gut la ñuy wax. Foofu nit ki dañ koy mënal rek, danañ ko def comme buur. Mooy ba mu nekkee di liir, dañ koy sang, dañ koy solal, dañ koy parfumé, di xool ba xam xiif na ñu jox ko mu lekk, di xool ba xam mar na ñu jox ko mu naan, fa yaramam toll ñu koy saytu. Nguuro ngoog, boo ko ko xeñee rek yow Yàlla xeñ la teraanga. Foofa noo fa gën a defee sa doom buur, muy sol lu set, di xeeñ lu neex, di lekk lu baax, di nelaw nelaw yu doy rek, mu gën a baax. Étape boobu nag ci biiram ngay commencé di defar nit. Mooy bi mu demee ba commencé di xàmmee tuuti rek, nga commencé di ko yar ci ah nangam baaxut kat, nangam kat moo baax, di saxal ci ay noppam alalu jàmbur bala sant, ba moom day màggaale loolu balaa muy àgg fu ñu koy takkalifee, mooy fu ñu koy xaraamalee dara wala di ko daganalee dara. Fekk yow li ñuy wax axlaaq, fexe nga ba def nga ci xelam ne ko jullit war naa téye làmmiñam ci deru gor ñi, jullit war na góorgóorlu ba musal ku ne ci aw xayu làmmiñam, musal ku ne ci xayu jëfam. Mooy bàyyil xalalu jàmbur, mooy bàyyil derub jàmbur, mooy bul yëddu, mooy bul jëw, mooy bul déggatal, mooy bul rambaaje, mooy bul xaste, waaye surtout teel koo yar ci bàyyil fen. Fexeel ba lu métti métti nga wax dëgg. Yooyu nag ki ko gën a man mooy yaay, ndax foofu moo ëpp lu muy fréquenté doomam, moom rek la doomam xam pratiquement. Waaw, bu fekkee yaay moomu war a dox diggante doomam ak fen, mooy wax lu dul dëgg, kañ la ko doom di ba? Bari na doom juy wax lu dul dëgg ci waajuram la ko jëlee. Su fekkee yaay jooju war koo wax bàyyil alalu jàmbur, mooy dem ci poosub jëkkëram rocc fa dara. Waaw, doom jooju moom bu sàccee ëllëg, est-ce que nampu ko? Est-ce que jàngaluñ ko ko? Bu fekkee yaay jooju mooy boot doomam wala mooy uuf doomam di ko nampal, ca moment boobu ci garam place ba mu ngay jëw, diw koy nangamam ba, diw koy lam def nangam nangam, doom jooju dafa nampu jëw. Kon boo buggee defar sa doom, yow yaay, da ngay fexe ba defaru. Te gis nga gaa yu baax yi dañuy tànn seeni yaay. Léeg-léeg ñu ñëw, yaay ja xaw a am nu mel nu bokkut ak nañ yaakaaroon, ñu gedd demaat. Wallahi wa rabbil kaab, ñu ngi ci kaw jaww ji fees fi dell di tànn seen yaay yi.
Moo tax kon loolu responsabilité yaay la. Waaw, étape boobu nga xam ne nit ki mën a gut, dañ koy manal. Ka koy manal moo koy def nit, moo koy def dof. Ka koy manal moo koy def ku baax, moo koy def ku safaanu. Étape ba ca toppaat mooy étape bu mën a gum. Boobu nag moo gën a am solo ci étape yi doomu aadama yi di dund. Mën a gum mooy léegi commencé na di am kattan, commencé na di am xel, commencé na di am xam-xam. Waaye mën a gum la ñu wax de, nit du mën mukk, Yàlla rek kay man. Mën a gum mooy tey am nga kattan waaye suba da nga koy ñàkk. Tey am nga am-am waaye seenul ne suba mën nga koo ñàkk. Tey am nga wér waaye seenul ne suba wéradi mën na caa topp. Mën a gum nag ku fa nekk da ngaa war a baxel sa bopp. Daa mel ne kuñ fal te à tout moment mën nañ laa folli rek. Kooku warta tala bew, kooku warta tala yàq, dafa war a fexe ba nekk ci priorité. Moo tax yow mi toll ci sampu kër, yow mi toll ci war a dugg kër, muy ko góor ki muy ko jigéen ki, nga toll ci état bu mën a gum, foofu yaay jaay sa bopp. Sans départ ci valeur yi nga am, sans départ fi la nit ñi di teg, sans départ ci valeur yi ngay incarné, muy jikko yi nga xam ne moom ngay wane ci sa jëflante ak nit ñi, ci sa yar ak ci sa teggin, sans départ ci cër bi ngay am ci doomu aadama yi. Étape boobu nag boo fa tollee, mu wóor la ne yaa ngi jógee ci mën a goo woon, toll ci mën a gum, waaye yaa ngi jëmaat ci beneen étape, mooy étape ñu naan moom koy mën a tut. Fii nag nga war a waajalee sa bopp. Étape bu mën a tub ci mën a gum nga koy waajalee. Bi nga mënee te mu wóor na ne man gi du sax, ngay góorgóorlu di def lu baax, bala ngaa tëlee Yàlla jox la ñu la wuutu. Koo xam ne ba nga tollee ci sa étape boobu daw nga mooy Yàlla di jaamu Yàlla, daw nga ak réer di sàkku xam-xam, yaa ngay mënal say wayjur di seddal seen xol, di jëfandikoo li la Yàlla digal, yow bala ngaa tëlee Yàlla jox la ñu la wuutu. Waaye étape boobu boo fooyee sa bopp, boo sàgganee sa bopp rek mooy échec nga. Ñi nga gis ñu dem ba toll ci màgget, buñ lekkee dañ ko yalwaan, mbaa ñu sarax leen ko, mbaa ñu may leen ko. Waxuma ñëpp de, waaye ñi ci ëpp boo ko seetee bañ tollee ci étape boobu dañoo foye woon seen bopp, wala boog dañoo sàgganee woon seeni wayjur. Kon étape boobu bu ci nit ki tollee na bàyyi xel, te dalee bàyyi xel gi ci ki ko gën a jege, muy ndeyam ak baayam, yokk yërmandeem ci ñoom. Lu tax ba mën a gut ñoom la woon, léegi mu ngi mën a gum, ñoom mënatuñ. Kon nag na leble bor, xaar ñu fay ko ko ëllëg. Nga commencé nag ne man kat comme mën naa dara, sama waajur danaa fexe ba dox digganteem ak coono yu tar. Soo ko mënee aw ci dépassement nga aw ko ca, di nemmeeku santeem, di ko taxawu, di nemmeeku wérgu yaramam. Gis nga léeg-léeg doom tolloog baay foo xam ne moo xam doom ju jigéen ji, moo xam doom ju góor gi, mën na wuutu yaayam ci yu baree bari. Ndax léeg-léeg fi mag mi di toll ba mën a tut, muy mag mu góor mi, mag mu jigéen mi it bu fay toll day fekk mën a tut lu bari. Boobaa nag ana ñan ñoo war a taxaw? Muy doom ya. Li doom ju góor man ci baayam nga xam ne moo ko dàq yaayam, léegi na ci uutu baayam, ci di ko taxawu, di ko yëkkatee ko tëral, di ko defaral yaramam, di ko ko dàmpal, di ko diwal yaramam, surtout buñ tollee ci jamonoy sedd. Màgget yu bëri seen yaram ya yàqu na, te yàqu goog seen at àggu gu fa, waaye ñàkk am ak toppatoo. Ndax fa ñuy duggee ci màgget day fekk soxna ya màgget nañ, doom yi taluñ leen. Foofu doom ju fa gën a jege sa waajur di ko nemmeeku. Léeg-léeg nga xool ba xam yére bi mu sol tilim naam déet, ah nañ la sansel ñu indil la beneen, fexe muy set, ndax moom yoonam nekkatu ci yooyu, talatu ko. Léeg-léeg nga xool ba fi mu nekk, ba xam fi mu nekk xet ga mu ngay nekk xet gu neex a nokkeem déet. Xamu leen ne xet gu neex day guddal fan. Ku bëgg sa baay gudd fan rek del fexe muy laal parfum fu mu toll. Yonent bi nee na bu dutoon a xet gu naqadi nit ñi duñ gàtt fan mukk. Xet gu naqadi ci liy gàttal fanu nit ci la bokk. Yooyu yëpp nag njaboot bu tollee ci mënagum da caa war di bàyyi xel way juróom. Bu ko defee nag mu bàyyi xel ne moom lépp lu mu jëflanteeg moom, moo xam bu góor bi moo xam bu jigéen bi, bu ëllëgee buy toll ci mën a tut, doomam ji toll ci mënagum dana ko fay bor boobu. Mooy li ngeen dégg sëriñ bi di fàttali, muy xadis bi yonent bi mu ne kenn du teral mag mukk mukk lu dul bam nekkee mag, moom it Yàlla boole na ko ñu koy teral. Waaye le contraire, kenn du toroxal mag, kenn du ñàkkee teggiin mag, mag mu mu de, rawatina waajur nag, lu dul bu ëllëgee ba nga ca tollee Yàlla boole na ku la toroxal, muy sa doom wala muy doon jàmbur rek. Kon étape bi nga xamee ne da ngaa man ta man gi xamoo kañ lay jeex, profité ci nga def li la war, li la war li nga dalee ko ci say waajur, say mbokk, say jegeñaale, say dëkkandoor. Ñetteelu étape bi nag mooy fi mag ñu toll, mooy mënatut. Foofu moom dootoo mënati ba mukk. Ña fa am chance mooy ñi nga xam ne seen ak ndaw ñu ngi doon góorgóorlu ci lu baax. Mbaax googu dañ koy gën a jekku, dañuy gën a bëgg Yàlla, dañuy gën a bëgg jaamu Yàlla, dañuy gën a dëddu aduna, dañuy gën a wan aduna gannaaw. Kooku nu mu gën a yàggee ci jamono boobu mu gën a baax. Yonent nee na ki gën ci yéen mooy ki aw fanam gudd ba pare ay jëfam rafet. Te ki toll ci ndaw doon xencu mbaax lu mu néew ak a néew, bu demee mag mbaax rek lay gis. Waaye ki toll ci ndaw talut lu dul fo, talut lu dul caaxaan, néew na bi mu demee ba mag muy tal jaamu Yàlla. Même bu ko xol bi bëggee, cër yi ñooy bañ, dootu ko mënati. Mbokk yi, doomu aadama ñetti étape yi rek la am ci dundam. Kenn ku nekk ci ñun na ci seet boppam. Fi nga toll am soxna, am doom ju ndaw, yow aduna fireeku na ci yow.
Yow yaa ngi toll ci état bu maa ngi mën a gum te léegi tey dootuma mënati. Sama doom ji mu ngi toll ci état bu mënagu dara. Sama bay ji wala sama yaay ji sama wet mu ngi toll ci état bu mënatu dara. Léegi nag xoolal noo bëgg sa doom ju ndaw ji bu màggee ëllëg mu mel kook yow, mel kook sa baay ji, mel kook sa yaay ji. Noo mel ak ñoom muy gis, mu ngi enregistré. Même bu ko fekkewul ëllëg, Yàllaay sotti lool ci xolam, mu doon bor boo xam ne dañ koy fayantoo. Ku wekk sa waajur, say doom wekk la. Ku tereel sa waajur, say doom teral la. Ku wekk sa jëkkër, Yàlla jox la njaboot gu la wekk ëllëg. Ku tereel sa waajur, Yàlla jox la njaboot gu la tereel ëllëg. Ku suturaal sa borom kër, Yàlla jox la njaboot gu la suturaal ëllëg. Waaye ku xaawi suturaal sa borom kër, ku xaawi suturaal sa waajur, Yàlla jox la njaboot gu xaawi sa sutura ëllëg. Boo ko amul, mu jox la jàmbur yi xaawi sa sutura, mu gën a métti. Bu ko defee ma gàttal kàddu yi ndax li des ci timis gi bëreetut.
Balaa ngaa hub, nga wàññeekul nu ci gannaaw.
Waaw.
Ci wetu sëriñ bi ak njabootam.
Waaw.
Melokaan wuñ warut mën a mel.
Waaw.
Yaa nisaa annabi.
Lastunna, waaw, waaw. Wallaay, loolu de xam na solo. Yàlla def ne woon waa kër yonent bi, yéen de melu leen ni jigéen ñi ci des. Bu fekkee ragal ngeen Yàlla nag, mooy yéen luñ tere ñëpp benn, tere nañ leen ko fukk, ndax dañ leen di roy. Mooy li ma junj léegi la Sëriñ Babacar wax ne naa ci taxawaat. Yow mi aju ci kër sëriñ bi rek laa wax, rawatina yow doomi sëriñ bi, yow soxna sëriñ bi, yow sëtëb sëriñ bi, bàyyil xel ne say morom yaay seen ab lamp bi leen di niital. Soo leeralee ñu leeral, di moins nga mën leen a wax ne jaar leen ci yoon bi. Waaye su fekkee li diina di tere, sëriñ bi di toog di ko jàngale waxtu wu ne, bu ñëwee waa këram ñoo cay jiitu, yow doo wax kenn ne ko bàyyi lu bon loolu, ndax yaa ngi koy def. Sëriñ bi léegi tey dootu ko mën a waxati, ndax fu mu taxaw wax ko, ñu ne ko yaa ngi nii di wër di wax te sa waa kër ñu ngi nii nangam ak nangam. Li la taxoon Yàlla ne yonent bi wa sa waa kër danaa wax ak ñoom directement. Gis nga kilifa am na loolu néew na ba mu ko mënee wax waa këram, faaw Yàlla day yebal kenn rek mu waxal ko ko, mu jottali kàddu ga. Yéen waa kër sëriñ bi bokku leen ak jigéen ña ca des. Su fekkee xam ngeen seen cër, xam nga wutee bi lenn rek la, du da ngeen a gën de, déedéet, wutee bi mooy yéen ay royukaay ngeen. Su ngeen bàyyee xel ne ay royukaay ngeen, ngeen teet yu bëree bari bari, yéenay gën ñi ci des. Su ngeen bàyyee xel ne ay royukaay leen, ngeen di joxe exemple ci jëf ju baax, nit ñi roy leen ci, ngeen am tiyaabaay jëf ko, am tiyaabaay ku jëf lu baax nit roy ko ci. Waaye bu ngeen sàgganee ba aw weneen yoon ba nit roy leen ci, ñaari mbugal ngeen di am. Loolu moo indi wala taxdaana fa yatmaa alladi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan maarufa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati al ula wa aqimna salaa wa atina zaka wa atiana Allah wa rasulahu. Lii jullit ñëpp lañ ko digal, waaye yéen ay royukaay ngeen, bu ngeen ko defee rek ñëpp roy leen ci. Loolu lu mat di fàttali la, te wallahi ku ko dund rek da nga ko xam. Léeg-léeg ngay waaraate ba ci yàgg nga gag, ndax li la gagloo mooy la la sës rëkk te xamoo nooy def ak moom, li ngay tere bis bu ne ci la nekk. Moo tax ma ne yooyu bu ko Yàlla tere utoon, yow nga war koo sax bàyyi ndax lan, sagalee ko sa kilifa. Ndax nga war koo bàyyi ndax sécurité sa kilifa mën a am libre ci message bi muy jàllale. Fecc baaxut te sa waa kër a dàq fecc. Ah, loolu nag du sëriñ bee mën a waxal de, Yàlla mën a waxal ma wax. Ku dégg roy jëfee jëriñu, ku dégg wan gannaaw nag boo dajeeg sa borom loo dajeeg moom la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ahsanta akmalta ablagh.
Léegi nag yéen lu Yàlla dogal nag kii wax na ko.
Ko Allah ñaawi ko noon, ko ñaawani en ko, Sëñ Basiru jangtiima ɗum.
Bu duutoon ngant.
Sinno wonaano ngant.
Du nii lay toll.
Wonaa nii fotata.
Waaye nag lii mu wax li moom tënk na lépp.
Kono noon ko Ceerno yewti ɗo ko tonngani en fof.
Noo ngi ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla may dégg ko ci topp ko.
En ñaagii Allah noon ko jangtini en ɗo ko yo Allah rokku en nande e rewde.
Bu duutoon ngant li nga xam ne dafa tàggoo bëgg a dem feneen fuñ koy séenu.
Sinno wonaa, sinno ngantu o, sinno wonaano omo yiɗi waynaade o yaha nokku goɗɗo.
Kon dañ koy ñaan mu toog ak ñoom la gudd.
Maanaam o ñaage kanko Ceerno Basiru o duwa, maanaam o jooɗo e men ko juuti omo yewta.
Naka doon njëriñ a ngi ci.
Nde wonnoo nafoore ene heen.
Léegi nag dañuy ñaan rek.
Jooni noon ko duwaaw tan.
Yàlla may teeweeti ko rek.
Allah rokku en taweede o sahaa mo wuuri.
Lii mu fi wax, Yàlla may ñu dégg ko, topp ko.
Ko haali ɗo ko yo Allah rokku en nande kadi e rewde ɗum.
Waaw, li mu fi wax la Yàlla wax, yonent wax ko rek la.
Ko haali ɗo ko noon ko wiyande Allah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi jangti ɗum.
Ci ñi ñu yónni la bokk it.
Kanko kadi Ceerno Basiru koye nelaaɓe ɓe o jeyaa.
Bu ñu yónnee nit bu waxee rek ñi ñu yónni dañ koy dégg.
E neɗɗo noon so tawi nelaaɓe ɓe o nelaa e dow mumen ɓen, so tawi nelaaɗo o haali tan nelaaɓe e dow mumen nanat.
Kon nag noo ngi koy sant di ko gërëm.
Noon o yettaama, o jaarnaama.
Di ko ñaanal.
Omo duwanee.
Gannaaw nii la waxtu bi xatee.
Ɓayde noon waktu o ko nii faaɗiri.
Nodd nañ ba pare.
Jooni noon noddinaama, paraama.
Kon nag duñuy def ñaan rek.
Jooni mbaɗen duwaaw, mbiyen nanngu ñaan rek.
Bisimilla. Nga ne na ñaan nag mooy ñaan.
Sëñ bi nee na nga joxe ndigal.
Waaw, ñu jàng Fatiha ñett salaatu.
Fatiha jaɓe tati salaatu.
Juróom-ñeenti Yàlla. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد
Amiin, amiin ya Amiin.
والهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح حق قدره أدخلنا في دائرة اللطف والأمن والنجاح، والطف بنا وتبارك برحمتك. عجل لنا كشف ما قد حل من تعب وانصف بذلي وفقري أمة من ضاقت به.
آمين.
يا رب بالمصطفى.
آمين. آمين يا رب.
واغفر لنا ما مضى يا يا رب.
آمين يا رب.
آمين.
آمين.
وبحقه وبنفسه.
آمين.
وللأحباب في الدنيا وفي الأخرى.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
Ne waxtu wi wa jot la nag.
O wi waxtu o jot la.
Képp koo xam ne yaa ngi ak njàpp.
Kala maanaam kala jogiiɗo maanaam salligi.
Nañu ne ci gannaaw ñoom jigéen ñi.
Mu ne léegi waxtu wi jot na, yéen ñëpp képp koo xam ne kii xam nga ci njàpp, mun taxawalee sàppa yi ngeen ne ci gannaaw sàppi góor ñi.
Ñii xamul, ñii xam ngant ak ñi nga xam ne xamuñu laab.
Maanaam ñii nga xam ne ngant ganee na leen wala xamuñu laab.
Ñu dellu seen kër ya waaji.
Na leen ngeen dellu ci seeni kër ngeen waaj.
Waaye képp ku ci nekk ak njàpp kay.
Képp ku ci xam njàpp nag.
Mën ngaa des ci gannaaw topp ci góor ñi.
Maanaam ci gannaaw ilimaan ji.
Bismillah.